Auzu billahi sami al alim min sharri sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Fédération Serekunda ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di wax rek ci lu jëm ci plainte boobu nga xamante ni dañ ko def kooku di Abdou Karim moom nga xamante ni mooy imam boobu defoon lu waxoon wax ji ci màggal geek yoonu murit. Liñ bëgg mbokki taalibe yi, talaata ak jàmm incha allah ñu dajee ca Banjul incha allah. Waaye dafa am luñ yittewoo daje bi, ndax ndaje mi dafa war a doon ndajeem taalibe, dafa war a yar, da cee war a jiitu ak xam-xam. Nit ñi nañ fay teewee war naa doon teewaay bu mucc ayib, bu fa kenn nekk di saaga wala nga naan bu ko jàppee dañ koy rey, wala ñu fa nekk di daanoog yooyu yëpp buñ ko fa def, wala ñuy yuuxoog di coow bu baax naan ay jërëjëf Sëriñ Tuubaa ak yooyu yëpp. Comme mbir mi moom mi ngi ci loxoy yoon, ñun nañ teew rek. Ku am xasida nga jàng xasida, ku am alxuraan nga jàng alxuraan, comme ni ko jëwriñ waxe. Képp koo xamante nii rek yaa ngi yor sa kurus ngay nga tudd sunu borom subhaanahu wa taala, ñu toog wala ñu taxaw, ñu doon mbooloo moo xamante ni daal mun respecté la ñu doon, ñu ñëw rek taxaw ànd ak yar ak teggin ni ñu ko Seexul Xadim jàngale ci nax ji. Ndax loolu ci am solo la, ndax nit kat soo ko xasee yóbbu ci yoon ba mu dem ba mu ñëw, yow bu dee ñëw sax, bu dee wàcc ci otoom sax wala fu mën di wàcc wala mu dox tàngam dugg bu sa yoon nekk ci moom, waaw yow na nga taxaw rek te bàyyi kook yoon. Loolu la ñu sàkk ci taalibe yëpp, ci bokk taalibe yëpp. Waaw, loolu lu ci am solo la, muy fexe ba doon ñu doon ay royukaay, ndax murid yi moom wax dëgg yàlla musuñu leen a àtte fii, musuñu leen a àtte fii ci benn tribunal fii ne murid yi ñoo def nangam, ñoo doon def dayre fii, dayre fii ñoo yàqu fii, wala ñoo doon def ak cant fii ñoo yàqu fii, wala ñoo doon def ak màggal fii ñoo yàqu fii, wala ba pale nañ pare nañ balewuñ fii. Murid yi kenn musu leen a xamee ci loolu. Kon mun demee ci plainte boobu noonu Abu Abdou Karim boobu noonu nga xamante ni loi bi moo ko woo, ñu porte plainte ko talaata, ñu war ko déglu. Buñ demee ñun ñi nga xam ne ñooy mbokki taalibe yi nañ ànd ak dal rek, waaye nag ñu ngi woo mbokki taalibe yëpp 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 ñu nekk ci biir réew mi ak ñu nekk ci bitim réew mi, ñu teew foofa. Waaye nag nañ fay teewee nag moo tax ñuy wax, waaw nañ fa teew teew yar ak teggin ak xam li ñuy def incha allah. Ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara bu baax, macha allah, jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñëpp di leen siyaare, di si jiital suñ kilifa yi, képp kuy dégg suñ kàddu, di leen tuubal, di leen jéggalu, di leen baalu àq te di leen baal, di ñaan yàlla nañ suñ borom boole baal. Gannaaw buñ sante yàlla, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfeti Serigne Touba, jërëjëfeti Serigne Touba, jaaraam Maam Seex Faal. Ñu ñëw bëgg a wax benn kàddu yu gàtt yoo xam ne si xew-xew bi nga xam ne yàlla dafa dogal mu jaar fi. Am na loo xam ne sax duñ siy bëgg a egg ndax day mel ni wane sa bopp la, waaye yàlla daf ñoo natoo ñun ñu féete si réew mi fii, suñ lépp nekk fi. Bi xew-xew bi amee ñu ànd ak kilifa yi di leen déglu, ba yàlla dogalee nag fa nga xam ne ñun fa leen war a tàmbalee pour jël suñuy matuwaay, ñu tàmbalee ko ba yàlla defal ñu ci jàmm. Am na fu bari foo xam ne jaar neen fa, am na kilifa yu bari yoo xam ne tam jokkoon nañu ak ñoom ci réew mi. Bi yàlla dogalee lool nag, mel na ni Banjul kees bi egg na foofu. Talaata defe naa si leen woo pour ñu dem fa, waaye nag xamuñ exact li talaata ban waxtu la. Waaye li tax ñu ñëw di wax rek mooy dañoo bëgg a joxe information wane ni mbokki taalibe yi, képp koo xam ne yaa ngi fay dem, ñu ngi lay ñaan ngir yàlla ak yonent bi ak jëmmi Serigne Touba, ñu ànd ak dal ak tey ak respect, ndax ñun ci dëkk bi leen nekk, xam neen luwaa dëkk bi, xam neen li muy bañ, xam neen li muy nangu. Te nit buñ la tooñee, am na geste bu ndaw booy def rek day mel ni kala tooñoon da ngaa ulbatiku yow tooñ ko, wala nga ulbatiku tooñ luwaa. Te loolu dañ koy bàyyiloo xel mbooloom, ndax ñu ni neen ay murit fuñ daje man nañ di sikar, di jàng suñ xasida, di yuuxu, di def lépp. Loolu suñ jataay la ñun. Waaye nag daje bi dafa utee ak daje yooyu.
Ndax luwaa fu groupe nekk nga ngeen taxaw fa booloo, soxla indi leen fa, ngeen bëgg soxla boobu faju. Bu ñaar ak ñett taxawee naan kii kañ waruñ ko woon a indi fii, dañ ko waroon a bàyyi ñu rey ko, kii kañ dañ ko waroon a def nangam, kii dañ ko waroon a def nangam, am na ñoo xam ne dañ leen a ebal ñu dugg si biir mbooloo mi di déglu. Te kàddu yooyu buñ ko fa déggee, ñoom buñ duggee si biir mën nañoo wax ne ah, ñii kat ñu ngi wax lii, ñu ngi wax lii. Su boobaa kon ñun day mel ni jaratuñ ñuy xeex, suñ xeex yàqu na. Ñaareel ba itam mooy luwaa bu la ooyee nga yóbbu fa nit mu tooñ la, ngeen dem luwaa oo leen, respect ak dal dina la may lu bari. Ndax kenn ku ne xam na ni amut fii Gàmbi képp kuy wax ne murid yi ñoo tooñ kii, wala murid yi am neen problème, wala murid yi def neen fii. Man de musaguma koo dégg, wala ñu xëy xëy ne murid yi ñoo fi def nangam, wala murid yaa nga police, wala nangam nangam, musta am. Man ba wax dëgg Yàlla musuma koo dégg. Jamono ji ma koy dégg boobu suñ jamono yi mag ñi la, nga xam ne dañ leen daan bundu xatal ñuy di demante police ak yooyu, waaye musuma koo dégg wax dëgg Yàlla bu loolu weesoo. Kon nen loolu rek leen ñëwoon pour joxe ko message, ñu bàyyi suñu xel, ñu gën a dal, ànd ak respect ak dal ak yar ak teggin. Li nga xam ne ñëpp dañ koy wax murit ne dañoo am yar, dañoo amee teggin, bu fekkee Yàlla dogal na ñu dem fa, ñun ñëpp ñu ànd ak yar ak teggin boobu. Képp koo xam ne wax neen la toogal fii wala yemal fii wala dem leen ngeen groupe ngeen toog fii, ñu toog fa, ñu ànd ak dal te xam ni lañu fa indi mooy liñ bëgg, moom leen bëgg a saafara mu saafaraw. Ndax xas na ba dégg dem ci loxo yoon, kon neen bàyyi yoon mu def liggéeyam. Suñ teewaay foofu nag dafa am lu muy représenté, dafa tam am lu muy yokk ci mbir mi, dafa am lu mu ci yokk. Ndax mbooloo niti luwaa saa bu gisee mbooloo rek dina xam ne mbooloo mi lii ñu nekk ñor na leen, lii ñu nekk ñor na leen, te dañu xam ne ñii kat dañ leen a tooñ. Waaye rawatina nag mu nekk mbooloo moo xam ne mbooloo mu ànd ak yar leen, mbooloo mu ànd ak teggin leen, sëñ bi loolu ndam gënu ko rëy. Waaw, rawatina mu nekk mbooloo moo ak teggin leen, ñooñu taxaw di ko gis, di xool, gis ne amul meeg neen soone, amul benn police bu ñëw naan hey dal leen, yem leen fii, toog leen fii. Loolu yëpp nga xam ne gis neen ne amut ba keroog ñu fay jóge. Sëñ bi loolu ndam bu rëy rëy la. Te it loolu maanaam ku la nawutoon rek mën na laa naw. Kon loolu lañ doon sàkku si mbooloo mi ne dinañ leen ko wax, muy Baye Fall yeeg Baye Mbàkke yeeg ku mu mën di doon. Suñ fa dajee soxla wuñ fa ay jërëjëfe Sëñ Tuubaa, ay sikrullah, soxla wuñ fa kenn ku ne di wane sa bopp wala di yuuxu di def nii, soxla wuñ ko fa. Nen ñu ngi leen koy ñaan ngir Yàlla ak yonent bi. Loolu yëpp bu fa amee, bu yeboo ñu dem toog tëdd nelaw te xam ni liñ doon saafaraw du saafaraw. Loolu nag lañ waxoon ni neen ko ñaan suñ mbokki taalibe yi. Képp koo xam ne yaa ngi fay ñëw daal te mën a yor sa jukki xasida, boo ñëwee fañ toxaw mbaa ñu toog fa, ku nekk na sëgg si sa xasida. Ñi yor seen kurus neen tudd Yàlla, yor seen kurus. Ñi nga xam ne ay Baay Faal leen te dañuy sikkar, neen yor seen kurus ñu sikkar. Ñëpp ànd ak dal ak yar ak teggin. Loolu daal mooy li ñu ñaan. Li tax ñu wax loolu nag, am na kilifa yoo xam ne ñun su suñ jëmmi bopp ñu ngi liggéey ak ñoom ci suuf, te li ñuy liggéey ak ñoom it amul dara luñ ci réeroog suñuy kilifa. Léegi nag ñu bëgg loolu ngeen xam ko, te lépp ànd ak dal ak yar ak teggin, ñu bañ a yàq suñu liggéey. Ndax lii bu ndam li jógee, ndami àdduna bi yëpp la, rawatina ndami waa Sénégal, rawatina ndami waa Gambia ak rawatina ndamiti muriti Gambia yi fi nekk yëpp. Kon ñu ngi jégalu ci kàddu yi bu baax a baax a baax, tuuti neen ci torop. Waaye nag gannaaw dafa am si luñ nekk ànd koog suñuy kilifa, am na kilifa yu ñu àndal di liggéey ci suuf, Yàlla dogal ñu sant nañu ne loolu neen ko jàllale. Ndax ki tax ki wax loolu sax pour ñu jàllale ko, jarul ma leen di wax turam, ndax nit yi nit la te buggut maanaam ñu wane ni moom mu ngi si yëf yi di liggéey. Waaye lii daal la ñuy dénkaane si turam, ñu di ko sàmmloo ñëpp, bëgg képp ku fa teew nga ànd yar ak teggin ak dal ak sutura. La ñuy xamee lañ daan wax si murit di leen ko taggee, bu bés baa neen ko gën a firndeel. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waa ñi ñuy jégalu bu baax nag, liñ fàtte rek mooy am na si mbokki taalibe yoo xam ne dañoo yore namba Abdou Karim mi nga xam ne moo waral coow li. Ñooñu itam ñu ngi leen di dénku ne ñu ngi leen di ñaan bu kenn seen Abdou Karim audio, bu ko kenn kool, bu kenn wax ak moom, ndax loolu tam offense la. Ndax képp koo xam ne kool nga ko wala nga seen Abdou Karim message, loolu su ko jëlee su ko yóbboo police station, ah, bu ñu yeboo ñoo xam ni kon Day wane ni ñun dañ pare pour taxaw pour fajal suñu boppa. Loolu tam ñu ngi koy ñaan taalibe yépp, képp koo xam ne yaa ngi woon ak nombaam, bu ko kool, bu ko lijjanti, ñu ngi leen koy ñaan ngir Yàlla ak yonent bi. Ndax liggéey bi yegg na foo xam ne nekkatul liggéey diggante muriti Gàmbi rek de, dafa jéggi réew mi, te bari na kilifa yu ne si biir biti yoo xam ne ñu si bari ñu ngi siy wax. Kon nag liggéey bi buñ ko yàq, képp koo xam ne yaa ngi nomba Abdou Karim, bul am ak moom soxla, bu ko lijjanti, bu ko kool, bu ko lijjanti. Ñu ngi leen koy ñaan ngir Yàlla yonent bi, jëmmi Sëriñ Tuubaa. Ñuy jégalu nag si kàddu yi bu baax a baax, di santaat mbooloo mi, di waxaat Yàlla nañu Yàlla may fekke talaata ak jàmm. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki fédération bu Touba Serekunda ñoo dellu si waat rek beneen yoon, di leen nuyu bu baax, di leen siyaare te di leen jox seen wàccuwaay. Ñu jotaat ndigal rek ci wàcce fi audio yi nga xamante bii ne moom ngeen gis noonu, muy audio yoo xam ne audio yu wàcce ay jëmm ji nga xam ne moo fi wax ji nga xam ne jalgati na yoon, tanu fas ko yéene yóbbu ci yoon. Waaye nag ak nañ ca war a demee, ak nañ ca war a doxe, ak nañ ca war a jëfe, bokk ci audio yooyu nga xam ne wàcce nañ ko fi ngir ñu teewlu ko, bàyyi ko xel bu baax a baax, te xam ne tooñ metti na lool de, waaye nag toññer bi moo ko gën a metti. Kon gannaaw ban ñu tooñee ba metti ñu, te sañu ñoo fajal suñu bopp ngir dëkk bi am na luwa, ba mbir mi àgg foo xamante bii ni jéggi na doyo ci taxawaayu éducation et culturelle bi nga xam ne moo jiite fédération bi ak doomu dëkk bi. Bu ñu ci tuddee Serigne Dan doon yóbbaale ñëpp, waaye ak mbooleem murit nag yi ci dëkk bi ak ñi nekk feneen fu mu mën a doon ci réew mi. Kon bu ñu ci liggéeyee ba toll ci fii, li nga xamante bi mooy ndigal li rek mooy nanu ko taaral, nanu ko rafetal, te ñaan Yàlla suñu borom may ñu ci ndam. Na ni def ba am ci ndam nag mooy bañ a déborder ci lenn loo xamante bii ne lu sartowut ak luwaa la. Wax na ne itam am na ñu yor numéro jëmm jooju nga xam ne moo jëf-jëf ci, waaye comme ni ngeen ko déggee ci audio yi rek, di ko ménager wala sax di ko wax leneen sax jëru ko. Lii mbir mi rek mooy ndegam mbir mi mi ngi ci ay loxo ci yoon, nanu ko bàyyee ak yoon. Te talaata ak jàmm, comme ni nu ko waxee ci audio yi, ñëpp mobilisé wu fu murit mën a nekk nag, te lii doon naqar ci yow rek, loo jàppoon na nga ko bàyyi, ñu daal di teew, daal di àndandoo dem ci taxawaay boobu nga xamante bii ne ña ngi koy taxaw ngir faagaagal jëmm ji nga xam ne moo ko wax ji. Jotagul heure bi nag, waaye saa bu nu ko jotee rek daañu ko jàllale fii. Kon mën na noo teewlu audio yooyu nga xamante bii ne moom la ñu dugal foofu rek, lépp luy information yi, taxawaay bi, incha Allah daañu ko dégg. Bu ñu ko déggee ñu jëfe ko incha Allah.